Jëf mbokk yi ak Medina TV, dañuy santaat Yàlla bu baax ginnaaw nag bi nga xam ne jàkkaarloo waate na ki nga xam ne moom mooy ajaratu Soxna Ndeye Diatta, di borom Joal, di borom Casamance. Wax dëgg Yàlla, bëri na nag loo xam ni dañ ko ciy remercier fii ci Medina TV, ndax Yàlla dogal na ni ne bépp ñoo xamante ne si ay taalibe lañ, ñi ngi jot fii ay retourné, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Moo xam ñu amoon problème mu këyit, moo xam ñu amoon problème mu doom, ñoo xam ne ñi nga xam ni ñi ngi nekkoon amoon problème mu jëkkër ak seen sëy yi, ñi nga xam ne Yàlla dogal nañu joteeg moom, parce que nee na nag képp koo xam ni sa aajo narta faju, man Soxna Ndeye, Yàlla boo fi ñëw, Yàlla boo ma xam, ndax mu ngi dëkk bu tedd bii di dëkku Baay Laay fii ci Yoof, janoog li nga xam ne moom mooy armeel yi. Donc numéro yi ngeen di seen nag, su ngeen di faralee des fois da ngeen di gis bu ñu koy jël dañuy afficher ay numéro ci bas d'écran bi. Numéro am yooyu mooy ay numéro am. Benn bi su ngeen ko woowee mën ngeen ko jot, soo ko jotul envoyé message wala nga jot ki nga xam ne moom mooy rakkam bu góor mu orienté leen. Wax dëgg muy Soxna Ndeye nekk fi nga xam ne moom mooy Yoof, di yëngu ci wàllu ñaan Yàlla. Waaye nag léeg-léeg dañ koy seet si di waxtaan ak moom ci wàllu actualité, moo xam politique, moo xam làmb. Gis ngeen ko fan yi passé, làmb yi jotuñu ko gis parce que boobu amuloon jot, dafa tukki woon. Waaye bi làmb ji jeexee nee nañ ko duñ la bàyyi, dinañ la seet pour laajte ci diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. Gis nga jële bi ni mu demee ak Sa Thiès la mu fa indi woon ci wàllu mystique, ah sarax yu dul jeex. Kon yaakaar naa bu doon sarax rek la wala gàllaaj rek la, est-ce que amul leneen lu ci laxasu? Magam bu góor ñu ngi koy ñaanal Yàlla, am na combat mook Tapha Tine, Yàlla rek a xam. Moom it am na lu mu ci toftal. Loolu yëpp nañ ko laaj Soxna Ndeye, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. May nuyu di ziar ñëpp, kilifa diine, kilifa aada, ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne foofu. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ni ñu ngi leen di nuyuwaat rek, di leen ziaraat beneen yoon. Santaat Yàlla rek ba ñu amee kàttan boo xamante ni ñu ngi toog, ndax wax mu yegg sax Yàlla la neex. Waaye ñu ngi leen di jaajëfalee ñëpp, yéen ñu ñuy suivre ci Medina TV, ñu ngi leen di jaajëfal.
D'accord. Moment yi si waajuram daan ñaan Yàlla suñu borom, booba jamono fekk na monde nekku tollu woon Sëñ Saliou ci monde virtuel, maanaam wàllu technologie boobu tollul fii. Ñoom ñi nga xam ni doon nañ ko seeni waajur, moom nee na à l'âge de nangam bi mu ko amee, du ma ko tudd fii, ci la am sax fitu génn, waaye yàgg naa tukki di dimbali ay nit ci wàllum sarax. Donc loolu dinañ ñëw sax su ngeen gisee ñu dugg ci domaine boobu. Fin bi dina wax li tax léegi xale yi bari te vraiment neexu ko, waaye nag du mën a wax xale yi ku jug ne di nga ñaan, te alors que ñaan wi ku koy fowee da nga ko xamul. Mais li tax sa jot bariwul, parce que nag lu bari léeg-léeg sax dañuy gis ni li jaamu Yàlla yi seen problème da ngay génn dëkk bi sax dem di ko régler ji.
Waa, ñuy sant Yàlla rek, di wax alhamdulilahi rabbi alamin. Dafa am yenn ñaan yoo xamante ni duñ ko mën a defee fii. Faaw nga jug rek dem fi nga xamante ni mooy cosaan bi, defee ko fa. Bu ko sarax bi laajee moom, faaw ñu def ko. Moo tax jot du am te it toogaay du bari. Loolu la rek. Waaye ñun ku ñu soxla, bu soobee Yàlla, numéro yaa ngi noonu. Bu nekkee da ngaa bëgg a ñëw, boo wootee dinañ la tegtal. Bu nekkee da ngaa bëgg ko ñu jëflante ko ci téléphone it, incha Allahu rabbi dinañ ko jëflante ci téléphone, nga ñu seetal la set bu leer, wax la say sarax, boo ko nangoo def sa aajo fajo, incha Allahu rabbi.
D'accord. Tey nag Sëñ Saliou dinañ waxtaane njariñu seet ak njariñu sarax ak njariñu li nga xam ne surtout sarax, parce que nag moom ay saraxam comme ni mu ko tuddee nii, macha Allah, naam Yàllaay dogal. Nee na moom Soxna Ndeye, képp koo xam ne sa aajo nar ta faju, Yàlla boo fi ñëw, Yàlla boo ma xam, Yàlla bu ma dajee yow. Waaye képp koo xam ne sa mbir nar naa sotti, soo ma woowee Yàlla nga ma jot, soo ma jotee Yàlla nga am patience su déglu ma, ma mën laa dimbali si say mbir ba Yàlla sottil ko, ndax Yàlla rek ay nangu. Moom taalibe Baay bi, wax dëgg Yàlla, gëmul kenn ku dul Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif ak Baay ak waa këram. Mais ci li ñuy ñëw moom mooy dëgg la sax, est-ce que Soxna Ndeye daan na ñaan ci wàllu làmb? Bëri na sax looy yëngu ci wàllu sport, mais ci beneen domaine mooy ci wàllu football. Mais est-ce que daan nga ñaanal mbëri? Te it nag diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène, gis nga li ci jot a xew ak li Sa Thiès indi ci wàllu mystique, sa gis-gis ba tey yëf yi doy ni naam Yàlla mooy dogal, est-ce que amul leneen lu ci laxasu?
Waa, xam nga àdduna dañ naan ko amul wéeruwaay da ngay yomb ba max. Moo tax buñ nañu ñaan Yàlla, Yàlla dañu bàyyeeg sunu kilifa yi. Ñoom seen baay bi mu dëddoo ba tey, gis nga tolof tolof yi ñu am ci làmb ji. Du galaaj bi de, du woon mystique sax, mais kilifa la, kilifteef la woon, kilifa bu bëofoon ay doomam. Yàlla suñu borom jële ko fi. Ñu ñaan ñoom suñu borom jàppale leen rek njaboot gi, mais dañoo war a defarwaat ñoom ñëpp, dañoo war a defarwaat, parce que Eumeu Sène li mu gis nga tuusu Eumeu Sène bi ni mu duggee, dafa mel ni Manga 2 moo taxawoon keroog. Waaw, tuus na tuusu séeréer. Moom li mu def keroog dafa doy waar ba mu sàndee sengoor bi. Xam nga victoire, man maa ngi koy xamee ci kii, non, ci tuusam. Mu Bu nekkee da nga am xam-xam, da nga ñaan. Mbër mi bu tuusee rek di nga xam kan mooy gañe.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, mbër.
Kon dugg seeg bi yëpp.
Dugg si bi yëpp garaawul, tuus bi da ngay gis ki nga am seen jàppuñu ko benn yoon, du ci mystique te du ci dara. Te nee naa la fii ay jamono ñu ngi ma ko wonoon ca làmb kii ba Ama Baldé bi. Ma gis ko moom Balla Gaye ak Sa Thiès ak Ama Baldé, ñoom ñett ñëpp ñu ànd bokk benn sëriñ. Sëriñ bi nag kilifa gu mag la. Ah, mais mu ngi ci àll bi. Ma ba ma leen gisee, waa ji am lu mu leen defaral ba pare ne leen dem leen ci buntu xàmb yee, di ngeen fa fekk benn nen, ngeen jël ko. Mais Balla Gaye moo yëkkati nen bi. Après ay yeneen am na yeneen yeneen yu ci topp, mais comme taxuñoo jóg rek, dañ ko ci berefal rek di leen wax ni leen ah nanu góorgóorlu te jéem a defaru, ndax Balla moom wax dëgg Yàlla sunuy mbokk lañ dal, moo tax mënuñu cee xuus.
D'accord, mais.
Te amuñu droit ci far ci kenn, ndax ñëpp ay sénégalais lañ.
D'accord, mais benn point bi.
Waaw.
Am na ñu ne est-ce que Eumeu Sène daanewu ko doole, te dañ doon jàpp ni Sa Thiès ku ne xam ne ni moo gën a féete ndaw, ndax 34 ans bokkul ak 45 ans. Est-ce que doole feeñ na ci? Est-ce que du mystique wala comme li wax ni que jàppoo ni ñaari mag ak rakk yi ginnaaw seen waajur bi am na lu bari loo xam ni manqué na leen, naam Yàlla mi ngi fi.
Dëgg la, mais xam nga làmb souvent dafay kii, dafa am ñoo xamante ni ñaari mag rakk surtout bu ñu amee combat war a bëre si benn weer bi wala ñu toppalante rek. Bu amee ku ñuy sacrifier rek, toujours xale bi lay doon. Nañ ci bàyyi xel, Sa Thiès xale la, Eumeu Sène jàmbaar la te bërikat la.
Kon doole amu fa, am na leneen lu xew.
Si am na leneen lu xew, am na leneen lu xew, waaye Yàlla na fa yem. Te sunu borom jàppale leen ñoom ñëpp. Waaw, muy Tapha Tine di Balla di ñëpp. Fi mu toll nii corpulence su Tapha Tine bi xaw na jaaxal nit ñi. Waaye àdduna moom moo nekk noonu rek.
D'accord, ci briefing rek, parce que tey damaa bëgg nga dugg ci xam-xam bi quoi, vraiment, parce que li ne ci yow dañ ko war a yee. Mais comme maanaam entrée wax nga ko Eumeu Sène, mais ki nga xam ne mooy Sa Thiès nag, bi nga ko gisee mu tuus ak toogaay wu yàgg mu toog ci cumukaay wi rek toog, lan la foofu tamit?
Dëgg la.
Parce que mbir yooyu kenn du ko seetlu ah moment bi direct bi di am wala nga dem ci làmb ji, sëñ Saliou.
Waaw, bëgguma ci xuus nag parce que làmb jooju jeex na ba pare ah.
Dëgg la, mais les faits, parce que dañuy.
Waaw, mais waaw, les faits kay moom wax dëgg Yàlla mbir daal am na doole, feeñ na fa, mystique feeñ na fa. Waaw, doole feeñ na fa, mystique feeñ na fa, parce que ca Sa Thiès ni mu ñëwee dimanche bi passe du woon moom.
Ba pare tamit nee nañ consigne.
Li nekkoon ci moom dañ ko rocci carrément. Waaw, loolu gëlëmal la rek. Làmb moom dañuy làmb rek ba daj.
Dëgg la.
Dañ leen a gëlëmal.
D'accord, Ama Baldé Tapha Tine.
Waaw. Ah, Ama Baldé Tapha Tine.
Balla Gaye Tapha Tine.
Waaw, Balla Gaye Tapha Tine, ñu ngi leen di ñaanal rek ñoom, que le meilleur gagne. Xam comme seetaluñ leen, liggéeyuñ leen.
Ndeysaan.
Duñ ci wax te réew mi danoo xaw a doy waar.
Dëgg la.
Te damaa bëgg bu ma nit di wax 100 wax, bu ma paree tontu la 200 yoo xam ne du deñ.
Waaw, ok. D'accord, daan na ko wax sëñ Saliou, da daan wax ni bugguma yàqal promoteur bi tëgg combat am génne ay millions am. Mais nee na ki nga xam ne mooy Balla, su ma sañoon na gën a defaru ci combat boobu. Loolu wax nañu ko ci suuf avant ñuy enregistrer. Li ci des nag buggu faa dugg, nee na buggu cee xuus, duñ ci sori. Combat bi Eumeu Sène Yàlla may na ko ndam, dafa ñàkkoon ndax it wax na ni mbër mu ñàkk, mbër mu am defet kenn du ko gaaw a jëlaat, ndax lu bari day jógaat ci moom. Sa Thiès moo gën a féete xale. Sa Thiès it wax dëgg Yàlla nit ku baax la, démérité wul.
Non.
Leneen lu ci bari mi ngi ci kanamam.
Dina am leneen lu romb loolu.
D'accord, ok. Léegi nag bon, sa président bi, suñu président bi, gis nañu fan yi mi ngi wër côté Afrique. La yaay suñu président bi mi ngi wër côté Afrique. Président yi dañ daan jiitu rek dem bitim réew, mais moom gis nga léegi actuellement fi ma xew mi ngi Abidjan.
Waa, xam nga fi mu toll nii moom liñ naan lu nit doon dàq mu jëm àll, danga koy dàq mu jëm ci sa réew. Te fi mu toll nii ressources naturelles yi am Afrique, def naa ne dara jërul ñuy jéggaani ji di dem ci tubaab yi. Yaa ndax boo seetee sax sunu mag yu baax yi waxoon nañ ko mujj jamono ba fu ñuy mujj, Afrique moom mooy téye richesse mondiale bi. Kon nañu bàyyi xel Afrique, sunu dëkk yi buñ ko xeeb. Waaw, lan ngay jéggaani ji ci tubaab yi, te tubaab yi boobu ba tey ñaata at ñu téye la, noot la, nga am indépendance, ñu joxal la ci tuuti, di jël say ressources di yóbbu seen dëkk, ñoom ñuy gën a développé, yow doo tekki dara. Xoolal sunu géej gi rek fan yi bi ñu poussé bateau yi, li nit ñi di génne ci ay jën ñu di ko napp.
Ñoom ñoo yéey nag président Afrique yi ñu jéem a suudewu comme Thomas Sankara li mu waxoon. Ñu jéem a suudewu doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo, liggéey Afrique, jële fi ay affaire coup d'état, liggéey ci diplomatie, démocratie bi di gën a dox. Loolu la ñu soxla ci africains yi, pays Afrique yi. Ñoom mun nañu échangeante seen biir, xaalis bi di dox, ñu ut seen xaalisu bopp. Loolu yëpp avantage la. Mais toujours ñu topp ci tubaab yi rek di daw. Tubaab yi amuñu kii, amuñu ressource naturelle, ba pare amuñu avantage boo xamante ni mun nañu ko jox. Mënuñu ñoo delloo dara. Ñoom rek ñoom ñooy jël ci ñun. Loolu mënul nekk. Fi mu toll nii, dernière génération bi, xale yi dañoo yeewu. Te boo gisee Yàlla ni mu defee élection Sénégal yi, ku nekk tiitoon nga lu ne nga doon ko yaakaar, suñu borom ñëw def ci ndox bu sedd guy, teg fi ay xale yu ndaw. Kon ku yebu rek xam ne Yàlla noppi na démb.
Am na benn wax jox leen nga ne nañ leen bàyyi rek ñu doxal.
Waaw, dañ leen di bàyyi ñu doxal nag.
D'accord.
Te bàyyi wax ji, diaboliser bi teel na torop.
Ok.
Defaguñ sax un an ci pouvoir bi. Mooy Sénégalais yi dañoo mën a jàmbat. Waaye nan bàyyi wax ji tey jëf. Nañu liggéeyi. Fi mu toll nii, boo seetee balaa ñii di jël pouvoir bi ak bi ñu jëlee pouvoir bi léegi, dëkk baa ngi changé. Ndax da nga daan soxla 10 dërëm, juróom tëla. Mu ngi changé bu baax te suñu borom dinañu jàppale. Bu ñu boolee jaamu Yàlla, ñaan Yàlla, boole fulla ak fayda ak liggéey, suñu borom dinañu may.
D'accord, te ku mel ni soxna Ndeye, ñaankat nga, doo gis réew bi di ndarmeelu te du ngeen def ay ñaan.
Déedéet, dinañ def ay ñaan, wax dëgg Yàlla, gunge leen, jàppale leen, incha allahu rabbi. Comme Yàlla dogal nañ ñi ñu jiite ñoo xam nañ dara sax ci Alxuraan bi. Ndax président buy jiite moom, man maa ngi koy doog gis. Président bu taxaw di tari saar yu leer naññi ci Sénégal, ay Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
D'accord. Amiin yaa rabbi. Ute nag ministre de l'Intérieur boo yebal ci cérémonie officielle ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci wàllu diine gi. Inna anzalnaahu bi moom yaakaar naa ni jar na leneen. Donc nag ci li ñuy ñëw mooy lu dëgg la, Yàlla mooy dogal, mais lu bari soxna Ndeye bu ko waxee rek dañuy jàpp ni dafay am, moo xam sarax, moo xam seet, moo xam càngat, wala nit utiliser dara ci wàllu yaramam, xëy yeewu jàpp ni li nekkoon ci moom dañ na, ndax dina nelaw nelaw bu doy. Te nee nga càngat bi ma lay jox man soxna Ndeye, gëm naa ne 3 fan wala 7 fan da ngay xam ne lii am na lu nekkoon ci yow. Mais lu ci bëri nag ci wàllu révélation luy xew yu bëri da nga koy wax, wala nga yeew sa wax ko sa waa kër yi xëy gis ko.
Waa dëgg la, kooku moom suñu borom defal nañu ko te ñu ngi koy sant bu baax a baax. Nee naa leen man samay maam ñoo ma bëgg, ñoo ma laxasu, ñoo ma topp. Ndax defe naa ne man buñ ma joxul woon bagage yi sax, xaw ma kon lu ma war a doon suba. Waa di la wax ne la nag sangat moom man jox naa ko nit 3 fan te yow leer na la sax. Mu woo ma ne ma sama yaram bi damaa mel ne ku feebar. Wala sama, ngeen baal ma ci wax ji, sama biir bi da doon daw. Loolu ay def-def yi ñu ko defoon la yu dajaloo woon ci yaramam bi. Bi mu ko laalee rek, incha allahu rabbi, suñu borom defal na ko ci jàmm. Bi bagage yi pare it, leer gi nekk ci moom, macha allah, parce que tamit liggéey bu jàppee doomu aadama day lëndam, même buy diwu xeesal sax day jékki-jékki rek lakk. Waaw, commencé ñuul mel ni luy xëm. Loolu mystique la, te léegi dafa am mystique yoo xamante ne dafa xaw a ànd ak tooke, ndax nit ñi li ñuy liggéey léegi dafa xaw a doy waar. Kii bi ci la bokk, korte bi li ñuy sànni korte jamono yi dafa bari, ndax bari na feebar yu judd, feebar yu nekk ci dëkk bi, korte ko waral te nit ñi xamuñu ko. Nañuy moytu tey ut kaaraange, tey génnee seeni sarax, tey sangatu. Man loolu laa am lu ma leen di wax. Waaw, nit daal dafa war di defaru comme Afrique noire la ñu wax, te nit dafa lëndëm. Nanu moytu.
Mais lan la ñuy tuddee cat? Parce que li gis koo xam ne comme li nga wax léegi, da ngay gis ku ñu jàpp liggéey ba foo ko gisee da ngay xam ne kii lu mu laal day dëgër, day sonn, ay affaire am day dëgër carrément. Cat la wala lan la? Wala nga nekk ci dara ba mu yàgg rek jékki saa yi fayaat, yor yenn entreprise yu mag yi, jékki saa yi commencé di arrière dellu ginnaaw, ñàkk ñaantu la wala ñàkk gëm ñaan la?
Waaw, xam nga tam dafa am yoo xamante nii ci famille la leen toppee. Am na ñoo xamante nii dañu ba ñu juddu fekk seen waajur yi nekkee di doxee un, ñoom ñu juddu nekk ci un, bu ñuy lijjanti day metti. Doom yi balaa ñoo tekki wala balaa ñoo am liggéey dafay metti. Loolu coono boobu moo nekk loo xamante nii xeex la woon ci biir famille, ndax dafa am ñoo xamante ni dañu jël wërsëgu jàmbur. Waaw, ndax da nga gis famille bi ñaan ñi bokk ndey ak baay, kii tekki lool.
Waaw.
Ñi si des duñ am dara te ki tekki du leen dimbali. Seetlu woo loolu? Yooyu problème muy nekk ci famille, di nekk ci famille ñee ñu tuddee leen ay ndóol, na ma Yàlla baal, ak ay faqir, du ñu am dara. Dafay metti, bari na fii kër benn benn, ñaar, ñett, da nga koy gis ñii am alal ju du jeex, dawal ay oto, Tabax ay immeuble te ki nga bokkul ndey ak baay amul dara.
Ki nga bokkul ndey ak baay amul dara.
Waaw, wërsëg yemul, mais nag nit ay nit bu ñu bokkee, def naa war nañoo mën a jàppalante.
Mais yéen am na yoo xam ne nag Yàlla mooy maye.
Yàlla moom mooy maye, du loolu de, Yàlla moom mooy maye, mais nañuy jàppalante, mais dañuy dafa li ci nekk dafa doy waar.
Ko wax dëgg la.
Waaw, li ci nekk dafa doy waar. Dafa am ay famille yoo xamante ni noonu la, mais dafa am ñoo xamante ni nag dañuy yor seen liggéey, doon liggéey ba mu yàgg, ñu jékki-jékki lépp basculé wu. Kooku sunu borom moo koy won, ndax am na loo xamante ni danga ko war a def. Afrique à ses réalités, li may wax toujours rek, am ay sarax yoo xamante ni war nga ko def, war a génne ay sarax. Même boo seetluwul pettaaw nga ñu seetal la ndox wala ñu listixaaral la nga génnee. Nit ku ne war naa xam saraxam, ndax sarax dafa baax.
Mais yi ngay wax nii, am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund ci société bi, li ngay wax seen biir kër yi. Que ni gis nañ ni yenn yi dañ leen li leer ba leer ni lii dañ leen koo def.
Waaw, dañ leen ko def kay. Am na ñoo xamante ni seen wërsëg dañ koo dëpp, dañ koo dëpp carrément. Am na ñoo xamante ni nag dañ cat moo leen ko def. Am ñoo xamante ni rawaan moo leen ko def. Léeg-léeg nga taseeg rawaan boo xamante ni dalay yàqal sa lépp, nga yàqu, loo laal du baax, loo laal du baax. Loolu tamit dafa am rawaan yu soxor yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi. Léeg-léeg da ngay gis koo xamante ni dafay amee métitu biir, am koo xamante ni dafa amee métitu wet wala métitu tànk. Kooku rawaan da koy def, toog ci yaramam bi di ko feebarloo, du mun a jug, du lijjanti ji dara lu mu war a lijjanti, tëdd rek taw a jug. Kooku il faut mu jug ci boppam, ndax bu ci jugul wala ay mbokkam juguñu ci boppam, mu nekk mu nitu wërsëg. Dafa am rab yu soxor ñoo xamante nii bu ñu xësee ba dugg ci yow, dañ lay yàqal rek.
D'accord, ok.
Yàqal la sa lépp nag.
Ci côté cat yi, comme ni nga wax, ama nit amee cat, wax dëgg Yàlla ba tey càngaay yooyu mooy ñetti soo yi ngay joxe wala soo yi ngay joxe. Yow yaa xam, wala cuuraay bi comme ça, jàpp nga ni nit kooku bu ñëwee, soxna Ndeye mën na ko dimbali ci côté boobu?
Waaw, buñ ko mënee dimbali rek, dañ koy wax ni mën nañ la dimbali, mais buñ ko mënul nag, dañ lay bàyyi, parce que am na yenn faj yoo xamante ni des fois nga faj ko nit ñi, léegi dañuy waxaale ba mel ni ñu nekk marché, te sarax kenn du ko waxaale. Dégg nga baax li ma la wax, nga def ko mu delluwaat ci sa famille. Dimbali nit ki ba mu lor la tamit, am na leneen loo xamante ni moo ko gën.
D'accord, ok. Léegi dañuy dégg soxna Ndeye mu ne kër sax boo fay jaar, bala ngaa dugg da ngay dugg ci buntu kër gi. Muy njariñu seet tey laa bëgg ñu waxtaane ko, maanaam li nga xam ne mooy am na ñu koy tuddee listaxaar, mais Ndeye danaan la toogal ñu toog wala téléphone bi téyel may wax ak yow. Su fekkee bëggoo pettaaw ma jël ndox, su fekkee bëggoo ndox ma jël loxo, su fekkee bëggoo loxo ma jël carte. Carte sax da ciy xool, te loolee nga ci xoolal nit ki ci ngay mën a amee buntu pour na ko sarax nangam boobu nga xam ni yaa ngi koy defloo ñin Yàlla di sottil seeni mbir.
Waaw.
Muy njariñu seet.
Nee naa la hôpital boo fa demee dañ lay consulter ba pare, médecin bi da lay consulter, xool xool lan mooy sa problème, mu doog bind ordonnance. Mooy seet bi rek, nit ki doo ko faj te seetaloo ko. Waaw, bari na sëriñ yu taxaw léegi nag, boo ne damaa bëgg nga defal seetal ma, mu ne la déedéet, wax ma sa soxla rek ma defaral la ay ñaan. Loolu man je suis contre de ça. Nit ki da nga koy seetal, wax ko biiram, wax ko biteem, daal di koy génneloo ay sarax. Bu nekkee da nga koy faj, nga wax ko sarax bi nga xamante ni moom la bagage yi di laaj. Waaye dara, yow waxal sa soxla rek, man ma faj la. Man gëw ma loolu, man gëw ma loolu.
Mais sa waajur bi nga xam ni tey wax nga ko, bi nga amee yenn ci âge yi ci nga am fitu sax génn taxaw ci télévision wala ci site internet mën a dimbali doomu, te dimbali doomu aadama yi rek moo tax nga génn. Moom ci jamono yi mu ko daan def, da daan def listixaar wala da daan seet, wala ngeen jàpp ni tuur yi ngeen xam ni moom ngeen yoroon ci ngeen gis ni ci ngeen mën a amee foofu ngeen mën a aw pour dimbali nit ki? Kon loolu réalité la yoo xam ni nit bu ko amul mënul faj doomu aadama.
Dëgg la, samay maam man naan la ca maam sëtu koy jël. Samay maam la, ñoom dañ daan def suuf xool. Waaw, bu dee sama côté papa la, ñoom dañuy yor kook bi. Moo tax des fois ngeen di gis ma yor kook bi, ñuy laaj di wax. Loolu tuur yi la, jalang bi la, moom moo lay wax. Mais bu dee côté pël yi la, ñoom samay maam suuf si lañ daan xool, suuf si, wala ñu defal la listixaar. Waaw, ndax ñoom ñu ngi dëkk Jolof. Noonu la. Mais ku nekk nag ak li nga xamante ne nii bagage yi ñu lay jox dafay bari. Ndax moom man macha Allah, bu ma tegee leket gi nga ne ci seetu ndox la gën a mën. Bu ma tegee petaaw bi tam kazalika. Man dama yor sama téléphone kese, laaj la sa tur, nga wax ma ko, ma seetal la. Te duma xool fenn.
Ok.
Léegi ci biir njariñu seet loolu ñu tënk foofu ñëw ci xam-xam bi mooy pour nit ki il faut mu def ko pour mën a xam buntu bu muy jaar, comme ni ko wax, pour dem hôpital bi foog ñu consulter la. Seet gi mooy consultation pour xam nit ki bu defee nangam aajum faj.
Dëgg la, am na ñoo xamante ne aajowul sax ñuy laal garab, sarax rek Yàlla defar seeni mbir. Waaw, sarax kese ñu génnee seeni sarax daal di sant Yàlla. Waaw, ndax am na ñoo xamante ne maa ngi ñi dëkk ci dëkk yu sori ay grec ak yooyu. Ndax am na xale yu bari yu fa am ay jafe-jafe.
Ay jafe-jafe te mënoo leen
Te mënoo leen a yóbbante dara. Kooku boo defee sarax ñaanal leen ci bagage yi, suñu borom day faj seen aajo. Ñu gis loolu la de. Sarax bi moom moo ci ëpp doole, moo ci ëpp njëriñ. Am na ñoo xamante ne sarax moom la ñuy def seen aajo faju, mais am na ñoo xamante ne dinañ saraxe waaye dinañ laal dara. Ndax yaram yi dafa yàqu.
Ok.
Waaw.
Léegi ci point sarax bi am na ñu ko gëmul nag. Am na ñoo xam ni mun nga leen wax sarax fii ba ren di déwén duñ ko def. Mooy ñi nga xam ni naruñu dimbali seen bopp te sarax yaakaar naa ni am na point yooyu toll boo ko génnee di nga xam ni am na njariñ dëgg dëgg dëgg, moo xam permis, moo xam këyit, moo xam nga nekk ci jafe-jafe wala nga nekk ci barab ñu bëgg laa dàq, ndax génneel nga nit foo xam ni nekk na ci barab boo xam ni munoo ko yóbbante bagage, mais fii nga toog génneel ko sarax ñu teewaat ko ci entreprise bi.
Dëgg la, loolu moom dëgg la moom. Dañ lay wax nag ne leen ñoom ku nanguwul saraxe, kooku yow bëggoo sa aajo faju. Ndax man déjà bu ma la seetalee rek, bu ma nee nii wala bu ma laalee affaire bi rek, bagage yi rek, dañuy téye loxo bi, da ngay gis mu mel ne acier. Kooku da ngay xam ne borom kii du saraxe.
Laa ilaha.
Doo ci sonn. Parce que am na ñoo xamante ne nag dañuy bëgg a def de sarax, mais seeni rawaan ñoo bëggul sarax. Rawaan boo toogee ba mu contrôler la, ba mu maîtriser la, moom moo lay diriger li nga war a def. Moo tax nañu soxoo njàpp tey tudd turu Yàlla yi, tey julli bu baax a baax a baax. Yàlla suñu borom dimbali ñu ba bu contrôle di am nañu Yàlla rek di contrôler, mais du ay rab.
D'accord, mais ci biir ñaan gi ngay def nii, léeg-léeg nga gis ku ñëw na la damaa bëgg nga liggéeyal ma sama wujj bi pour mu defal ma nangam, wala nga ñëw nga gis ko ne la barab bi may liggéey damaa bëgg nga defal ma loo xam ni damaa bëgg ñu dàq kooku. Est-ce que soxna Ndeye mës na daje client bu ñëw mu def?
Waaw, waaye loolu duma ko def parce que nit du def lu bon. Du démb rek am na koo xamante ne dana ma dama ko seetal ne ko sa jëkkër ji feebar na de. Mu ne ma waaw, dafa ma ne ko wax ji sew ji ci famille bi dafa bari. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waa yow sa problème lan la, li ngeen di coowoo nii lan mooy seen problème? Waa feebar na. Mu ne ma man lañ ko jiiñ. Man lañ ko jiiñ te leer na ma ni ak waxtu yi ñu toog du moom, moom ñaareel bi la. Mais fi mu toll nii aawo yi moom dañu boole patt ak organiser. Xam nga aawo yi nu ñuy def léegi, duñu tere seen jëkkër ñu takk jabar, dañ leen bàyyi bañ takk ba pare ñu tas ko, toog fi ñu toog mel ni du ñoom. Waaw, ñaareel yi fi mu ne nii ñu ngi dund lu méttee métti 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 si seeni vie. Di leen wax ni leen nag am na ay kii yoo xamante ne ay yëfi jigéen yoo xamante ne ay fer. Bëggoon naa ko génnee sax mais dama ko fàtte. Pour ñi nga xamante ne bëgguñoo am wujju benn yoon. Waaw, boo ko takkee moom incha allahu rabbi suñu borom defal la jàmm. Waaw.
Loolu moom sëñ Saliou, ñun moom duñ ko dégg te duñu tafal say nopp yow. Ñun am nañ droit takk ba ñeent. Loolu moom bu la gaa yi déggee sax dañ lay mere nag.
Ah, luñ lay mere?
Am nañ droit takk ba ñeent ñun.
Waaw.
Takk fer.
Waaye nag am na ñoo xamante ne waruñoo takk jabar ñaar ba ci ñett. Am na ñoo xamante ne waruñu ko, dafa xew rek. Président Diomaye am na ñaari jabar rek dama koy am. Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla dafa am ñoo xamante ni waruñu ko, ndax boo matlewu doo booti gàmb.
Ñaari jabar xew ku mën a takk na nga takk ñaari jabar. Léegi ci leneen li ñuy ñëw. ndax
Waaw, mën a takk, mën ngaa takk ñaari jabar. Waaye boo ko mënul.
Mais Yàllaa yor, Yàllaa yor lépp.
Nga ànd ak nit muy ànd ak yow, ngeen di jóge ko daan mu di la muñal ba sa projet yëpp taxaw, lijjanti woo kër, lijjanti woo dara, avenir xale yi dara, nga dem ne coppe da nga takk ñaareel. Awa asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, waaye ñun nañ takk dégg ko. Jërëjëf. Léegi ci beneen bi ñuy ñëw mooy beneen bi mooy est-ce que nit tamit, parce que faj yi doom yi ngay faj da ngay joxe app, waaye ndax taxawaay yi dafa commencé bari ci mbiri taxawaay yi sax laa bëgg ñu ñëw ci, mooy que ni léegi soit planning la wala nekk ak sa jëkkër def planning te waxoo ko dara, wala nga def planning ba dugg ci sëy dindi ko mu indi la jafe-jafe ñu naan rab la wala nangam. Est-ce que cause yooyu noonu léegi lan moo tax mu bari ak retardu règle yi? Parce que retardu règle nee nañ tànk mi ngi am normalul munoo fa am doom te nday nee na moom àpp la lay jox.
Waa, xam nga jigéen bu fóotul duñ ko mën a kii, duñ ko mën a, du mun a am tout tànk, du mun a am takkandeer.
Waaw, te léegi nag jigéen ñu bari danoo taxaw. Da ngay gis ay xale yu ndaw du nu fóot, du nu gis dara, te ku gisul dara na doo ko mën a faj. Am na yoo xamante ni feebar la, am na yoo xamante ni planning yu ñu defoon la, am na yoo xamante ni nag ay rawaan moo koy def doomu aadama, tëj la carrément. Gis naa ñoo xamante ni rawaan da leen di tëj, bu ñu gisee tey jii dinañ toog 3 weer ba ci 6 weer du ñu gis. Kooku moom rawaan boobu dafa xaw a doy waar. Waaw, loolu moom gis nañ ko fi. Waaye nag li ma la naan rawaan kenn du ko dindi ba mu set, ku la ko wax da lay wax lu la neex, lu ko neex, mais sañ naa laaj ay saraxam nga neexal ko ba mu may la jàmm, ba li nga bëgg a am nga am ko. Mais boo ko defut dangay xaw, dangay sonn di daw te doo xam lan moo la faj. Ba pare moom bu la defee noonu da lay gëlëmal, te sa xel mi du mës a nekk ci li la jàpp ni rawaan la.
Da lay gëlëmal.
Waaw, ndax sunu dëkk bi ni mu meloon jamono yi passé, élection yi balaa muy ñëw, li fi jot a xaw, deret ji tuuru ci réew mi, seyaatin yi dañu bari ci réew mi. Waaw, ñu bari amuñu woon ay àndandoo ak ay rawaan. Léegi nag dafa bari, dafa bari torop.
D'accord, léegi ki mën a am doom moom mën nga ko jox àpp ci kàttanu Yàlla.
Waaw, incha Allah rabbi la moom duñu xoolee rek, xool takkandeer bi, xool bu ñu Yàlla waxee ne dina am moom day am. Mais am na ñoo xamante ne du ñu am de, du ñëppay am nag. Waaw, du ñëppay am de, am na ñoo xamante ne du ñu am takkandeer.
Soit dañuy ménopause wala dañuy dem ba.
Déedéet, Yàlla moo leen dun may, Yàlla du may ñëpp di. Yàlla moo leen dun may, am na ñoo xamante ne du ñu am. Na nit ki mënul am doom nga topp ko chaque jour di ko naan di nga mën a am, jox ko ay reen, ay buyki, ay daqaar, muy va et vient, alalam jeex tamit. Nga boo koy wax nag dina metti, mais dangay naxanteeg moom, wax ko ko ndànk rek. Waaw, ne ko lii ma gis daal xam naa ne du am solution, ndax mbiru Yàlla la. Yàlla ba mu bindee bëccëg dafa def guddi, ba mu defee doomu aadama def nit ku weex, def nit ku xees, def nit ku ñuul kooku noonu la defee, ñii dañuy am doom, ñii duñu am doom.
D'accord, jërëjëf. Mu nekk soxna Ndeye, c'est-à-dire nag bëggul léeg-léeg sax yenn émission yu guddi yi ndax jotam, waaye li nekk ci moom bari na. Yow nag, comme ni ñu leen ko waxee ci début émission bi, am na ñaari numéro yoo xam ne ñu ngi ko dugal ci bas d'écran bi. Loolu c'est juste li nga xam ne li ñu ci jublu mooy yéen ñi ngeen xam ne am ngeen yenn soxla yi, soit nga yor place mënul dox, soit nga nekk ci entreprise bougé wul. Am na ñu ciy dimbali ñu baree bari, ay kilifa yu mag, waaye duñ ko tudd fii ndax nag loolu moom bugg ko di jëflante ak ñi ci sutura, toogaat naan diw maa ko defal nangam ak yooyu musiba la.
Danoo bëgg borom kër. Dee leen góorgóorlu nga la, waaye bu ñu leen takkee ngeen fexe toog ci nag.
Waaw, waaye di tas te naan rab la.
Waaw, no rab du benn rab, du benn rab de. Sëy met, sëy dafa metti, neexut. Boo déggee mag ñi naan la lem boo xamante ne dafa am kaani, saako bu am kaani la ak lem. Def naa ne nga njëkkee sax ci kaani bi mujjee lem bi moo ma gënal man. Waaye loo xaarut doo ko fa fekk. Bu ngeen góorgóorloo ba tegoo kol bi ba dégg heure ménage, na ngeen góorgóorlu ngeen toog ngeen sëy, ndax góor moom góor la rek. Waaw, góor góor la rek, waaye jigéen tamit day xam li mu bëgg mu jëm koo jëfee, jëm koo toog, ndax benn sëy neexul wax dëgg Yàlla. Waaw.
Bala ñu koy jiiñ rab yi daal, loolu def ci am solo surtout.
Dëgg la de. Ah, ma yow yomal xëy am rab yi yëpp dinañ génn de, lu ne ñu jiñ leen ko. Déedéet, loolu moom mënul nekk. Am na yoo xamante ni du ay rab de, waaye am na yoo xamante ni xale bu góor bi mooy dem doon bëgg keneen ba mu yàgg mu romb keneen. Xam nga léegi ñoom seetatuñu jikko, seetatuñu famille bu baax, léegi xam nga lu ñuy seet taar ak jongoma. Looloo war a sëy yu bari di tas. Nga jékki-jékki topp keneen te ki nga waxaale woon ba wax ak ay mbokkam demoo fa lijjanti woo leen. Léegi nag kooku da ko jaral mu jug, booy takk muy jug di tas sëy bi. Man bu ma ko bañee dina tas ak beneen sëriñ bu ko nangu def dëddale bi si saa si ngeen di àndandoo di xeex rek ba sëy ba ne këlëb tas.
Lii mu tudd nii sëñ Saliou domaine am la, xam na ko, li mu ciy liggéey wala li mu ciy dimbali ta mënul wax, parce que li mu wax la, li mu wax ni li mu xam la, parce que da ciy dimbali ay nit yoo xam ni ñu ngi nekk seen biir néegu sëy di am jafe-jafe. Donc kon mu nekk soxna Ndeye, ñu bàyyi la nga tàggoo d'abord, ñaanal waa réew mi nag, parce que li duuf ci nag bi xajul ci cin li comme ni ñu koy waxee, waaye nag bëri na lu bari loo xam ne mu ngi koy régler, mais munoo toog bëgg koo wax fii yëpp parce que dafay xaw a gudd.
Dëgg la, dafay xaw a gudd. Ñuy ñaan rek jàmm gën a saawaan baawaan ci sunu réew mi, tey di Yàlla wàccee fi xéewal. Tey it na réew mi, na Sénégalais yi nañ bàyyi wax ji tey liggéey te bàyyi ñaan ñi Yàlla jox réew mi. Ñu continuer.
Waxoon nga ko de.
Waaw, loolu xam naa beneen émission la, dinañ ci taxawaat bu soobee Yàlla. Di ñaanal ñëpp am jàmm, yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla dolli sutura, jàppale ndaw yi surtout. Waaye fan yi agression bi bari na ci réew mi, agression bi bari na ci réew mi. Xale yi daal dañoo mel ne dañ leen a suy doomu taal, te ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci réew mi, seen xërëm yi ak seen fétiche yi dafa deñagul ba tey. Waaw, réew mi dañ président bi moo xam naa bu ko Yàlla dimbalee war naa lijjanti réew mi nag, mu génne ci ay sarax, ndax réew mi mën a dal. Accident yi bari na, ma waroon ci wax, waxuma ci agression yi bari na. Xam naa beneen émission dinañ ci taxaw soobu Yàlla. Na nit ñi ut kaaraange. Accident yi moom wax dëgg Yàlla lu yomb la rek, ndax Baye Niass boo jëlee fotom taf ko ci sa oto, doo accidenté. Kooku moom suñu borom rusee na ko. Waaw, am na yoo xamante ni daal càmmoñ boo xamul borom nga def ko sa oto doo accidenté, parce que accident yi ci bari dañ naan ay frein yoo la perdre rek, dafa def lii def lii, mais jinne yi dañ ci laxasu daal. Te fi mu toll ni nee naa la élection bi taxoon seet yu bari dañ leen a yëngal, lakk itam bari na, ngay jékki-jékki rek kër nit tàkk. Waaw, nee leen nañu wàccee kaamil ci kër yi. Kër dañ koy ñàkk wàccee ci kaamil, Alxuraan mun na lu ne.
Barki démb de Walf dañoo jékki saa rek gis muy.
Waaw, moo ngi noonu nag. Dina non, dafa am yu bari yoo xamante nii mu ngi ci réew mi te daf ci laxasu. Waaw, yal na Yàlla xeeb dool te Yàlla gën a dooleel nit ñi, di gën leen a suturaal. Ñi nga xamante ni sunu borom joxu leen dara, Yàlla na leen Yàlla may dooleel poos, incha Allah.
Beneen bii ñëw dinañ wax ci wàllu ngóora yi. Dégg nga Serigne Saliou, ngóora yaa ngi toj dëkk bi. Jërë ngeen jëf, merci.